Sur Mer ah daje fekk koo xamante ni Papa Diagne la tudd. Moom itam wax nañu ne ñu moom demoon na ci gaal yi. Avant tout dinañ ko laaj géej gi naka lay koy dundee actuellement, naka lay dundee li nga xamante ne moom moo di mool bi, ak naka la def ba dem biir Espagne ban indiwaat ko. Papa Diagne, ñu def lu dul nuyu la.
Waaw, maa leen di fay, di nuyu ñëpp.
Voilà, Papa Diagne, tey li ñu bëgg waxtaanee mooy avant tout immigration clandestine. Xale yaa ngi dem ci gaal yi, yow tenté nga deux fois dem ci li nga xamante ni moom moo di gaal yi. Ñu bëggoon xam exactement, est-ce que mën nga ñu expliquer tey phénomène bi naka la demee woon, fan nga jëlee woon xaalis ak naka nga def ba dem ci gaal yi ak naka nga def ba yegg Espagne?
Waaw, phénomène bi moom xam naa yàgg na fi, mais comme gaal jóge fii di dem Espagne, mën naa ne 2006 la commencé.
2006 la commencé.
Waaw, instant boobu nag si laa dem. Instant boobu bi may dem paasuma.
Paasoo?
Non.
Kon nan nga def ba dem?
Dama jógee sama dañ doon tudd sunu benn doom. Ñu toog foofu waxtaan, naan ataaya ba ay minuit. Après ma ñëw di tëdd si, ma gis gars yi toog fii. Toog fii, toog a toog, ma gis neen comporto. Ma xam ne ñii, xam nga, y a quelque chose quoi. Ak boobu xam nga mbëkk mi xew na. Ma xam ne ñii dañuy dem. Bon, ma dugg si gàlle bi nii, booba mool yi ñoo booba suñu waa gaal fi la ñuy nekk. Léegi bi ma naanee fi benn kaas rek laa génnaat. Ne xaaral ma profité, wax ma leen dara, ma génnaat. Profité ñëw fekk leen ba léegi ñu toog, am gaal gu ñëw di yóbbu mool yi. Ma dugg si sunu kër, dajale sama quelques bagages, génn. Bi ma génnee laa gis ñuy am ñuy wàcc pour yéeg si gaal gi. Ma ñëw di yéeg si, am benn waay bu ne ma taxawal. Na ma ndax si mool yi nga bokkam, xam nga foofu ñu xëccoo ma ak moom, wax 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 wax.
Gaal gi fu mu déparé woon?
Gaal gi fii la déparé.
Ah, fii ci Thiaroye-sur-Mer.
Waaw. Après ñu wax wax, ñu wax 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 wax, discuter discuter foofu. Xam nga tamit ab gars yi duñ bëgg a coow am. Léegi bi ñu discuter, ñu am benn grand bu ma si xam ñëw wax ak man. Bi mu waxee ak man, xam nga, te ñoom xam nañ ne man def naa mécanique quoi, parce que sama papa day def mécanicien, day réparer moteur gaal yi. Léegi comme ñoom moteur yi ñu yoroon dese naa normal, ñu ne ça fait l'occasion quoi, man naa demaale. Léegi ñu bàyyi ma man ma dem. Bi ñu demee, danoo dem, bi ñu demee bay génn, bay commencé génn Dakar si guddi gi noonu, après ay 4 heures du matin.
Boobu ban heure ngeen départ?
Booba ñu ngi départ fii ay 2 heures, 3 heures.
2 heures, 3 heures. Gaal gi ñaata personne ñoo si nekkoon?
Gaal gi yoon woowu xaw ma, parce que bi ñuy soog a départ, première bi ma lay wax noonu. Danoo dem mu échec. Machine bi panne.
Machine bi panne. Léegi yéen ñaata temps ngeen daw?
léegi ma Dépanné, defar ñaar, defar changé pièces yi, ma ñaari machine comme ñoo bokk. Ma dépanné benn machine bi, jël pièces yi baax fële, monté fii, machine bi tàkka.
Lépp ci biir géej gi la?
Waaw, si biir géej gi.
Boobu fan ngeen toll à peu près?
Booba xam naa war noo daw ay 80 kilomètres yooyu.
Ay 80 kilomètres.
Waaw.
Mais boobu yow c'est sûr que ne génn ngeen Dakar?
Non, génnaguñ Dakar. Booba ñu ngi booba lampi Dakar yi mu ngi commencé di réer.
Génnagu leen Dakar.
Ñu ngi daw daw ba bay di gis lampa yi, ba lampa yi commencé di réer. Xam nga géej gi mooy gën a kawee fii. Léegi lampa yi commencé di réer. Bi lampa yi commencé réer nag, si la problème boobu am, ñu dépanné gars yi. Bi asamaan setee sax laay soog a dépanné machine yi. Mais biñ paree, clients yi dañ ne dañ leen di yóbbu léegi ñu ñibbi.
Ah, dañuy ñibbi.
Waaw. Ma ne leen nag loolu man la nekk, parce que buñ teeree bëccëg suñu yoon day yàqu. Parce que booba man bëgg na maa dem.
Dëgg la.
Ma ne leen buñ teeree bëccëg.
Te boobu yow yaa yore woon kii bi, machine bi.
Non, booba yore ma woon Affaire yi man damaa forcé, déggoo ma ne la damaa forcé yi.
Ah, dëgg la.
Mais capitaine yi après ñoom bi ak situation yooyu amee, ba ma dépanné machine yi ba pare, ñoom kenn nangootu fee jël responsabilité si gaal gi. Après bi ñu liwee nag, bi ñu demee ba ma waxee ak ñoom nag ba guddi, ma yóbbu leen Bata. Bata fii laa leen teeral, ñoom ñëpp ñu wàcc, ñoom ñëpp ñu daw. Capitaine yi sax danoo dawoon bàyyi ma ak gaal gi. Maag benn boy kese ñoo si des, boy boobu muy Espagne sax instant bii nii. Léegi bi ñu ñëwee, ma indiwaat gaal gi fii, gars yi jëlaat gaal gi yóbbu ko làq ka, ñu jënd benn machine bu bees, defaraat ba paanoon, xam nga. Après ñu tantewaat beneen yoon. Ñu ngi ma doon tere, mais après dañ ne ñoom clients yi sax ñoo ne man su ma demul ñoom duñ dem. Après ñoom clients yi ñoo ne man su ma demul ñoom duñ dem. Fii lan ma mujjee fekk sama gàlle oo ma na ma kaay dem, parce que gars yi nee naan boo demul duñ dem. Pour ñu ñëw dalal seen xel quoi, fin campé woon noonu, ma ñëw nuyoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu ne ma ndax da ngay dem, ma ne leen waaw. Ñu soog a toog tranquille, seen xel dal.
Après nag sa ëllëg sa si lan dem fële lan départ. Gis nga fële gaal yi nekk na le. Gaal, ñaari gaal yu mag yële. Si géej noonu. Si ginnaawam foofu lan départ.
Foofu ngeen départ.
Waaw, après ñu dem daw 6 jours terre Espagne. Buñ teeree Espagne, ñu téye ñu fa 3 jours.
Léegi avant ngeen teer Espagne, yan jafe-jafe ngeen jàkkoonteel ci biir géej gi?
Waaw.
Parce que gars yi ay rumeur da ngay dégg lu ne, ah, ñi naan géej gi am na lii, gis nañ fa lii, gis na, est-ce que loolu am na?
Waaw, mais xam nga nit ku nekk ak li la Yàlla séddee rek. Tey jii ñun bi ñuy indi 2006 boobu, am na ñoo xam ne instant bi ñuy indi lan dugg ay boy yoo xam ne fii ñoo ñoom ñoo dëkk. Bokkuñu woon gaal nag, mais instant boobu lan dugg ñoom.
Ñoom si lañ dugg Espagne.
Waaw, léeg-léeg da ngay dem, Yàlla defal la yoon wu neex, léeg-léeg nga dem, Yàlla defal la yoon nattu la si yoon bi. Yoon woowu nag bi ñuy dem amuñu benn problème, kenn rek moo feebar si gaal gi. Problème bi ñu amoon mooy am nañ 3 jours yoo xam ne géej gi dafa dëgër, ngelaw. Ñuy naxanteeg moom, naxanteeg moom ba ñaari, gis nga yii nii. Xam nga si mooy téye si gaal gi. Mooy téye gaal gi. Ñaari dam nan ba fekkinte. Danoo mujjee jël buum jàllale ko si bopp gaal gi. Comme ni gaal gi dawee, xam nga day puus buum bi. Buum bi egg si ba fii. Ñu laxas ko yeew ba mu yeewaat gaal gi ba mu dëgër. Ñu continuer. Bi ñu dawee 3 jours ngelaw yooyu, après quatrième jour bi si guddi gi. Cinquième jour bi si guddi gi, si la géej gi commencé wàññi. Ñu commencé profité dawal machine bi pour mën a wàññi yoon wi bu baax a baax balaa ngelawaat. Bu fekkee ñuy jege. Mais ñun moom amuñu benn problème, kenn rek lan fi wàccee si gaal gi ak kii, comment dire, gars yi sapeur yi seen kii yooyu ñuy yor.
Waaw.
Yóbbu ko hôpital, mu am fa 25 jours, xaw ma 22 jours. Après moom fekkaat nañu foofu, mais ñun dañoo jële woon bi ñu teeree Tenerife lañ teeroon, ñu am fa 22 jours, ñu jëlee ñu fa yóbbu ñu Porto 23. Si Las Palmas.
Léegi wax nga ko léegi, nee nga deux fois nga dem.
Waaw.
Deuxième fois bi.
Deuxième fois bi boobu moo tar nag.
Ah, léegi expliqué ñu deuxième fois bi.
Deuxième fois bi moom am naa 12 jours si ndox mi.
12.
12.
Lu waral 12 jours yi?
Dem nan ba yi ngay gis ni gars yi wax si gars yi commencé di saalit di kii. Ay surmenage lay doon. Gars yi dañuy surmener. Parce que boo gisee gaal yi nii duñ ko defar bu ñuy mbëkkee, xam nga yoonu laaxatu la. Doo ko defar defar boo xam ne nii nit ñi dañuy mën a bu nekkee si gaal gi dañuy stable. Tey nelaw yi du doy. Bu ñuy daw, bu ñuy dem, nelaw yi du doy. Daanaka booy nelaw da ngay sëgg si nit nii wala nga tëdd nii wéeru nuy tuuti rek, benn ay 2 heures de temps, une heure de temps ngay nelaw jógat. Nga bëgg kaa def ay 7 jours. Xam nga bu fekkente ne koo xam ne boppam antanul lool, day commencé di surmener. Bu dee ñun ñi nga xamante ne nag dañuy yàgg dem géej di finance si ndox mi. Yendu nekk suba guddi ba xëyaat fajar teel. Di xool suñu bët yi duñ ko gëmma. Ñooñ duñ tàmm nan loolu. Mais bu dee ñi ko dul def nag duñ ko tàmm.
Duñ ko tàmm.
Waaw, léegi nag loolu mooy waral ñuy surmener di waxtu. Te xam nga li waral gars yi kii nii mooy nit bu demee ba toll si instant boobu noonu.
Micro.
Bu demee ba toll si instant boobu noonu, boo waxul jàmm rek mu tam la. Fan yi toll si géej, dootoo gis dëkk comme ni ngay nekk si biir géej di gis dëkk bi nii. Fan yi boo gisee ba génn ba Dakar raw la, boo gisaatee dëkk da ngaa ter.
Kon asamaan ak ndox rek.
Asamaan ak ndox ak ay picc yi naaw. Xanaa boo demee te picc yi boo demee ba jigéen ba jigéen benn ba jigéen île, xam nga picc du am na picc yoo xam ne nii duñ fi naan si géej. Xam nga loolu?
Waaw.
Gis nga am na picc yoo xam ne duñ fi naan si géej. Boo leen gisee rek xamal ne jigéen nga île wala nga jigéen tefes. Duñ fi naan si géej. Ñoom buñ ñëwee si géej dañuy nappasi comme mool yi rek, dañuy nappasi bu ngoon jotee nga gis départ. Bu ngoon gi sax ay 6 heures yooyu da ngay gis bu si xaw a tardé sax da ngay kii bu baax pour mën a Mën a teel a egg quoi.
Pour mën a yegg.
Waaw. 12 jours lan am ñu dem ba commencé di wax si gaal gi comme wax yi gars yi wax nii rek. Mais débordé wul noonu quoi. Gaal googu tamit kenn moo si dee.
Ah, am na ko ci dee.
Waaw. Gaal googu ki si dee moom tam Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom moo doon wax naan gaal gi du teer.
Gaal gi du teer, c'est-à-dire?
Gaal gi du teer. Instant boobu man si capitaine yi laa maa woon capitaine bi sax. Man maa woon capitaine, maa yoroon direction yoon bi, maa yoroon GPS yeeg yëpp.
Bi ñu demee ba géej gi dëgër tamit, grand yeeg moo li nekkoon si gaal gi yëpp lan ñoom bi ñu demee ba jaaxle, lan ne ma lan la ñuy def, lan la ñuy def, lan ma wax. Après ñu jël yoonu Maroc, tàngaas ba àgg côté Maroc boobu. Ba ñuy demee ba seen désert bi nag, si la géej gi commencé di dal. Te bi géej gi dalee nag, ñu fekk ay bateau yuy napp, bateau yi seen canot yooyu kook yi. Ñuy napp foofu, ñu wax ak ñoom, laaj leen ban île moo gën a jigéen fii. Ñu ne ñu Las Palmas à 13 kilomètres. Bi ñu waxee loolu, après ñu jox ñu cap quoi si compas bi. Booba ñun yoruñu kaw Las Palmas, Tenerife lañu yoroon. Ñu jox ñu cap si kii bi, si compas bi, boussole bi. Après ñu jël cap. Bi ñu jëlee cap nag bay génn, avant ñuy daw une heure de temps, marine bi gis nañu, marine Maroc bi. Après avion bi wër ñu, marine bi signalé marine bi ñëw. Marine bi ñëwee nag, si la ñu jël ñun ñëpp, yéegal ñu si bato bi.
Xam naa bi nga yéegee ci bato bi nga ree.
Ma yéegee si bato bi, bi ñu yéegee si bato bi, après bi ñu yéegee ban toog ba ñëpp toog, naar bi danañu: "Vous n'avez pas de chance." Ne ñu Las Palmas mu ngi nii, seen mu ngi nii, 13 kilomètres moo leen dese woon ngeen àgg Las Palmas. Ay plan xaw ma ay mbayam jën ak yooyu noonu. Te loolu dundalul Sénégal. Mool yi, gaal yi, li ñuy bëri bëri bëri, li ñuy indi siiw jën doyul Sénégalais yi. Te lu si ëpp dañ koy importer mu jóge fi.
Dëgg la.
Kon buñ jaayee géej googu, ñun mool yi fan la ñuy jëlee di jën? Te gis nga njaayam géej mi, boto yin jaay, moyen yin am ñun amuñu ko. Seen moyen ni nappukaay ñun amuñu ko. Ñun buñ mbaalee rate, buñ mbaalee 10 mbaal rate, ñoom benn mbaal la ñuy am jàpp. Te ba pare ñun duñ leen gis. Ñoom fa jën wi war a jóge ñëw wàcc si pour ñun ñu gis leen, pour su fi doo fi suñu doole yam, buñ fa àggee ñu gis leen. Ñoom foofu la ñuy karee jën wi di ko mbaal. Jën woowu du egsi.
Du yegg si.
Te ba pare gars yi da ngay wax ñu ne la jaayuñu géej gi, amul benn bato bu ñu signé contrat. Te chaque instant saa boo demee biir géej, boo dépassé 60 kilomètres, di nga gis bato yuy diri, bato yuy mbaal. Ba pare ñu ne jaayuñu géej gi.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar. Sang bi, wax bi am na solo. Trop, am na solo trop trop trop. Donc ñu bëggoon la xam rek lan ngay tëjee li nga xamante ne moom moo di interview bi.
Waaw, li may tëjee mooy di gërëm ñëpp, di leen remercier yéen ñi nga xamante ne yéen da ngeen di dugg si biir askan wi, may leen ñuy becc seen li nekk si seen xol, may leen tamit ñuy wax seen xalaat si réew mi. Ñu ngi leen di remercier. Yàlla na seen si réseau bi jëm sa kanam.
Amin, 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 sang bi.
Loolu lay tëjee loo di wax ne tamit mooy li ma waxoon sànq rek, sama moroom ndaw ñi, ñun ñëpp ay frère lan. Man mii jaar naa si yoon wi deux fois te bàyyeeku ma, mais instant bi du ma waaj, waaju ma pour dem. Ku doon waaj pour dem, tegal si suuf. Instant bi temps bi du baax.
Temps bi baaxul.
Waaw. Sama première fois dama bi may dem, bokkuma si capitaine yi, waaye sama compétence si gaal gi moo waral ñu boole ma si capitaine yi. Bi deuxième bi may dem, man maay woon capitaine bi, man maa yóbbu woon gaal gi. Jaar naa si yoon wi ñaari yoon, xam naa ne mu demee. Nee naa leen ku doon waaj, sama mbokk yi jeunes yi laay wax, ku doon waaj, jëlal lépp nga teg ko si suuf, jëlal lépp nga teg ko si suuf.
Am na solo, am na solo.
Ndànk Méttiwul, ñu def ndànk-ndànk rek, jarul yàkkamti. Incha Allah ku fa sa kafe nekk di nga ko naani, waaw.
Am na solo. En tout cas mi ngi noonu, wax bi rafet na, wax bi am na solo. Nee na ku doon waaj na nga jël lépp teg ko ci suuf, ndax temps bi actuellement baaxul. Dinañ di jox dig daje fii rek lay xewee ci Thiaroye-sur-Mer, ah, ak jeunes yi nga xam ne dañoo dynamique, gëm seen bopp, xamuñu dul géej, dem liggéey, ñëw teral seen i waajur.